Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, tey ñu ngi kër Saalum Diané, ci diggu xolu Saalum, fekk si fi kilifa jàmbaar waaye borom xam-xam, muy sëtu Serigne Matar Kala Dramé. Mbokk yi, kii mooy Serigne Dramé. Am na wax joo xamante ni waxoon na ko ci élection yi jamono jee passé, ne bu élection yi jàllee dinaa ñëw ñu leeral li taxoon ma ne la député yu bëree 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 bëri danañ daanu. Gis ngeen ni élection yi demee, waaye combat bi nga xamante ni moom la ñu jëm muy Balla Gaye Gris Bordeaux. Mbokk yi, tey bokk na ci li ñu andi mooy bëgg nañoo xam ñaari mbër yi kan moo ciy daan. Tey danañ waxtaanee xam-xam, danañ waxtaanee njariñ, ndax kii kilifa la te jàmbaar la. Buñ nee Saalum Saalum dëggu, waaye buñ nee Saalum Saalum ragal Yàlla. Boo nee Saalum rek xel yëpp dem ci secret. Mbokk yi, garab yi ngeen daan dégg tey yooyee la ñu war a andi leeral ko dut ci baaraam. Sëñ Dramé, ñoo ngi lay ziare.
Alxaaji dégg, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax, di la ndokkeel itam ci dëkk bu sell bii ngeen ñëw. Su ngeen ñëwee fii tey, ñëw ngeen ci diggi Saalum, ñëw ci diggi ñombaatu. Lu ko wër fii yëpp, tund wi yëpp, yaa ngi dem diggante kër Andala, kër Maba Jaxu, Njaayeen Santang, demet ci xeeti dëkk yooyu. Waaye tey fi nga ñëw nii, jinne ji ma am nii tey, dama koy tuubal ci sa kanam.
Jinne ji day tuub.
Moom lay wax ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah. Ma tuddee ko Sëriñ Muntaxa Mbàkke Xaadim Rasul. Moom laa koy tuddee.
Da ngay tuubal jinne ji, tuddee ko Sëriñ Muntaxa.
Tuddee ko Sëriñ Muntaxa Mbàkke Xaadim Rasul.
Balaa jinne jee tuub, danga am fu ma bëgg ñu njëkkee fa waxtaan wi. Kon mbokk yi, tey yaakaar naa tuubal jinne en direct tey da ngeen ko gis. Sëñ bi, dëkk bi dëkku cosaan la. Soo fi duggee rek da ngay yëg loo xamante ni wax dëgg Yàlla da nga xam ne dëkku leer la. Nga ne ma dëkk bi ku fi ñëw teg fi sa tànk bañ defal la lañ lay defal, moo xam loo mën a def ak foo ko mënta defee, sëg dund moom kaso doo ko ci dugg. Te jamono ji dañ lay tooñ tëj la, nga tooñ ñu tëj la ci kaso bi. Dégg naa secret kaso fii mooy cosaan bi.
Loolu suñ koy wax, fii la ñuy fanaan, ndax loolu moom matut sax achara daqaay, maanaam luy toll ci 10 minute. Gis nga, buñ ci liggéeyee liñ ci war a liggéey ba samp ko ci janj bi, buñ ko sampee ci janj bi day képp koo xam ne ni repp na, moom mooy yëkkati sa tur di ko jéemee ci si jinne ci kaso. Ndax loolu moom ci matul sax 10 minute dañ koy liggéey samp ko ci janj bi.
Ci janj bi
Ci janj bi lañ koy samp.
Janj bërëbu jinne la.
Janj boobu nag buñ ko fa sampee, boobu balaa moo mat 5 minutes da nga gis jinne ji moom mooy ñëw fàdd lépp loo xam ne ni moom la, moom moo lay fekk ci biir kaso bi. Te jinne jooju, kooku doomam yëpp fi ñu toll nii mën nañ ponkal, mën nañ waxambaane. Kooku mooy jam-jamun yi.
Mësër nañ.
Moom doomam yëpp majeur nañ. Seen yaay moom mooy an xanuun yi. Ñoom duñ dox ci caaxaan mukk. Lépp lu ñu wax dëgg la, lépp lu ñu dox dëgg la. Moo tax seen yaay jooju tey ak njabootam yooyu, ñoom lay boole ñoom ñëpp tuubal leen, ñu wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah. Ma tuddee leen Sëriñ Muntaxa Mbàkke Xaadim Rasul.
Mbokk yi, kon jinne ji lay tuubal, tuddee ko sëñ Muntaxa Bachir. Mais sëñ bi, dëkk bi Saalum li muy yaatu yaatu, am naa fi yenn garab yu ma fi gis yoo xamante ni nga ne ma garab gii fii rek nga koy gis, muy kër Saalum Diané. Mais balaa boobu tey sëñ Dramé bokk na ci li la nit ñi nawee mooy sëñ Dramé dafa mën a seet. Baat boobu tey bëgg naa nga ñëwaat fi li nit ñi naan da ngaa mën a seet.
Loolu seet moom, boo toppee cosaan li doo ci sori, ndax da nga xam ne Dramé moom képp ku waxal ci Yàlla xam nga ne ñoom yàgg nañ ci cëriñ. Dramé Dramé yàgg nañ ci cëriñ, bañ nañ ko ba dañ leen a duut baaraam ne seen xalima du laal suuf. Ñoom xamal ñu ku wax la xam nañ ne Dramé yàgg nañ ci cëriñ. Te cëriñ googu ñu yàgg, li ci gën a liñ ci gën a maîtriser mooy diggante loo xam ne nii tey dégg benn sëriñ ñemewut a taxaw wax ko, moom ci loolu lay yëngu. Mooy yàq diggante.
Sëñ bi, dégguma li nga wax de, nga ne.
Benn sëriñ ñemewut a taxaw fi ñu toll nii ci jamono yi wax ne damay yàq diggante.
Yéen diggante nga yàq.
Diggante boo xam ne borom dafa ànd ak moom ba pare mu koy fitnaal. Sëy ba yëngu mu tëkoo te yeewi. Wala ay nit ànd te waajur yi tax nanguwuñ ñuy forcer, ma dagg ko.
Est-ce que diggante Adji Sarr ak Gabriel Kane dagg ko jotul?
Loolu jot na. Moo tax nag tey jii ma indi ci semiñ bi pour dagg loolu. Xam nga lii moom dagg rek lañ ko xamee. Su ma ko xasee ba dagg, kii ñaxam armel la. Su ma ci liggéeyee li ma ciy liggéey ba taal ko, su ma ci liggéeyee liñ ciy liggéey ba taal ko, loolu moom jeex na. Su xasee ba tàkk rek jeex na.
Parce que gis nañ tamit ku mel ne François Elena ak Adji Sarr nañ daan àndee, mais moment bi seen relation xàjjale ko na. Jàppoo ne dañ leen a xàjjale?
Loolu moom alaaji dégg ñaar moo ci am. Mooy ponkal mi lañ laal, te ponkal mi man maay sëriñ bi njëkk a déclaré baatinam.
Ousmane Sonko.
Alhaji Ousmane Sonko mu sell mi. Man maay sëriñ bi njëkk a déclaré baatinam, wane maxaamam ak tolluwaayam. Te gannaaw biñ ko déclaré boobu la ko nit ñi doog a ñeme.
Te boobu bi ma koy déclaré, di wane baatinam boobu 6 at ak léegi. Te boobu la ko Yàlla feeñal. Moo tax képp ku repp ci jamono jii pour taxaw ci kanamam pour indi lor ci mbiram, ñu fàdd la. Dañ lay fàdd fàdd boo xam ne doo xam sax foo jëm. Pare nañ loolu pour samp ko moom Alhaji Ousmane Sonko. Mu Ousmane Sonko. Te képp koo xamante ni repp nga rek, na nga ñëw ci mbiram pour laal ko. Loolu moom jeex na te maa ngi koy ndokkeel nag. Gannaaw bi nga xamee ne élection yi passé na, maa ngi koy ndokkeel, di ndokkeel Yewwi Askan Wi yépp. Ndokkeel leen mooy ndokkeel leen ci seen victoire bu sell boobu suñu borom di leen jox. Incha allahu taala.
Tey sëñ bi, am na loo xamante ni bëgg naa nga dugg ci, parce que nee nga ma fii jënd garab amu fi, fii du Ndakaaru. Fii li fi am mooy xam garab gi na mu sant, nga jaar ci turam, dagg ko, liggéey ko, mu jox la la mu daan jox mag ña. Ba tax na gis naa fi lu mel ne benn xob bu ñu takk nii, lëmas ko. Sëñ bi, xob bi ci lan lay dox?
Bii moom mooy waswasoor.
Ah, xobu waswasoor.
Xobi waswasoor la. Ni mu nekkee waswasoor nii, juróom-ñaari taat yu bokkut la. Juróom-ñaari taat yu bokkut yooyu, benn taat gu nekk dañ koo jëndee kilo dugub ak ñaan yami àndal. Moom dañ koy liggéey ci jalbu. Li ñuy tuddee jalbu, nga xam ne xeeti buntu wërsëg yu sell yu màgg yooyu ci lañ koy liggéey. Bu ñu neexee sax ñu ne dañ koy tuddee jalbul arzaax. Mooy ubbeeku yu kawe yu sotteeku yooyu. Nga toog rek dégg nit ñu ne daanu na ci 100 millions, daanu na ci 200 millions. Ci kii bii lañ koy liggéeyee. Mooy bii.
Maam ku yu rëy yi ngay dégg.
Ku yu rëy yi ngay dégg noonu nit ñi di ci daanu. Xeeti bunt bi lañ koy liggéeyee ci waswasoor. Luñ ko liggéeyee ba boole ko ñaan gi muy ànd ak ci wàllu Alxuraan yii, nga xam ne lii yëpp luñ sonn la Alaaji dégg. Lii xam nga machine bind ko. Ay ñaan la yoo xam ne dañ koo toppatoo, topp bind ko ci loxo. Mu teey sell. Buñ ko composé ak moom rek mbir yi mën naa tàkk.
Mën naa tàkk.
Mën naa tàkk. Wax naa la ne la dañ koy liggéey ci wàllu wërsëg. Li ñuy tuddee jëlbul arzaax. Mu ànd ak bayra bu sell di ubbeeku yu kawe. Moom ci anam bi lañ koy liggéey. Ci lañ koy liggéeyee.
Lu muy àndal?
Moom dafay ànd ak ñaan Alxuraan goo xam ne dañ koo liggéey ci suratul Waaxi'a. Suratul Waaxi'a bañ koy liggéeyee, moom dafa am aaya boo xam ne mooy jeexital, moo sorewut ak jeexitali saar ba. Muy wa taj'aluuna rizqakum annakum tukazzibun. Kooku dañ koy dar bu adadu Muhammad. Wala ñu dar bu ko adadu fataaw. Suñ ko wàccee, buñ ko jambee rek sa mbir yëkkati ko. Mooy bii. Ci lañ koy liggéey. Waaye gannaaw loolu Alaaji dégg.
Waaw.
Xam-xam. Cosaan li. Fii mu la samp baax.
Ci dëkk bu sell bi.
Dëkk bu sell bii muy Saalum Diané. Te gin gannaaw bi mu fi sampee baax ba pare, ñun dañ ca topp, dañaa toppaat ci àll bi dem ci dëkk bu gën a ñàng.
Mooy fan?
Mooy Misra ca Qahira. Nga xam ne foofu ñoom njabar ci ñoom la samp baax.
Misra.
Dañ koo jàng bañ yëkkati seen diplôme jox ñu ko.
Yëkkati diplôme bi ñu présenté ko Sénégalais yi. Ne ñaan.
Muy xam-xam bu wér. Ba pare ñu samp ñu def ñu ñu nekk ay imam.
Diplôme bi ban année nga ko am?
Bii mu nga am presque 2012.
2012.
Côté 2012.
Ba léegi yaa nga yëngu ci faj ak ñaan.
Maa ngi ak moom di yëngu ci faj ak ñaan. Ñu nangul ñu ko nag xam-xam bi ñoom.
Waaw, loolu lu jafe.
Loolu lu jafe la. Soo pare samp ñu ñu doon ay imam. Kon xam-xam bi xam-xam bu wér la. Te loolu Yàlla defal ñu nag. Loolu yëpp ci buntab sant Yàlla la, moo tax ñu wàcc pour indil ko jaam ñi bokk kook ñoom.
Alhamdulilah.
Waaye bii nga xam ne moom laa lay présenté nii.
Waaw, bii ban la?
Bii dama koy liggéey ci wàllu wërsëg. Xam nga jamono dafa naqari te ñëpp ñoo bokk benn buntu bu ñu yóotu muy wàllu wërsëg. Te wërsëg boobu dafa jafe. Ba nga xam ne il faut que nit ñi ñu góorgóorlu ci pour ñaanal leen ci Yàlla loolu mën a yomb ci ñoom. Te wërsëg boobu incha allahu taala képp ku Yàlla namu ndimbal ci suñ loxo, boo agsee ci ñun da nga ci jot sa càkkutéef. Danañ ci ubbi bunt bu kawe incha allahu taala.
Sëñ Dramé, maa ngi fi gis lu mel ne ay genre reen. Reen yi ci lan lay dox?
Reen yii bii nga gis nii, ma ngi ko jëlee ca forêt ba. Forêt kër Àndala. Nga xam ne kër Àndala Wilaan ca forêt ba. Am nañ 6 fan pour gas reen bi. Te reen bi boo koy gas, bis bu nekk ak ñaan gi ngay yóbbu ba bis 6 fan yi mat nga door a jot ci reen bi.
Reen bi jafe na de.
Mooy bii. Reen bi ni nga koy gis nii, dañ koy liggéey ci wàllu kàttan.
Kattan. Maanaam ku am jafe-jafe sëy ak soxnaam.
Jafe-jafe ci wàllu soxnaam. Ci reen bi lañ koy digal, lañ koy liggéey mu ànd ak ñaan yi mu war a àndal. Incha allahu taala bu fekkee jot sa bopp rek ak Yàlla tàggatal la ci bunt boo xam ne boo ci paree njaboot mën la cee yomb. Mooy bii. Dafa ànd ay ñaan Yàlla yu muy àndal.
Dégg naa njaboot des koy ñàkk ci gàllaaj, njaboot des koy aar. Am na xeeti gàllaaj yoo xamante ni soo ko liggéeyalee nit ki, lu taq ci moom wala lu bokk ci moom sax ku ko jéemal am problème.
Mooy bii Alaaji dégg. Mooy bii. Bii moom la ñuy liggéey ci loolu. Gis nga kii mu ngi ko liggéey ci mbànqanaas, mooy njaq bi. Njaqab mbànqanaas. Ci la njaqab mbànqanaas ci lañ ko liggéeyee.
Nga xam ne moom da nga gas 6 mètre wala 7 mètre sor koo jot. Xam sori boobu ak coono boobu mooy tax boo jéemee ci nit ki lépp loo pour lor ko, boo amee ndomba gi mu tàqalikoog loolu ci njabootam. Te côté boobu nga taxaw, danaa ci xuus tuuti ndax Ma neex la.
Xuusal. Xuusal, duggal.
Muy njaboot googu noonu ngay wax, képp ku am njaboot ci jamono yi, na nga góorgóorlu ci sonn ci ñoom, ci ñaanal leen Yàlla lu leen muccal ak lu leen aar ak lépp loo xam ne mooy tax pour ñoom ñu mën a am yëkkatiku, ñu mën a am mujj gu rafet. Ndax njaboot am ko dafa jafe, ku ko am itam war ngaa góorgóorlu sonn ci. Te itam loolu daal moom laa ci gën a yaatal, incha Allahu taala.
Lan ngay wax nit ñi naan man du ma takk téere ndax su ma takkee daf may sonal, ñi du takk gàllaaj, loolu di wax?
Yéeféer yi sax bañ leen laajee dañoo wax: "Inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala asaarihim ñu ne la muhtadun." Kon léegi lii nga xam ne aada ja loo xam ne ak luñ ñu fi maam yi bàyyil ba léegi, fi mu nekkoon mi ngi fa nekk, mi ngi jëriñ ba léegi. Te képp ku ko weddi, képp ku ko weddi, na ko sëñ Fallou waxee woon, ku weddi xarfa xuufa, xarfa xuufa foofu la.
Foofu la lay
Waaw, kon nag léegi nañ góorgóorlu ci ñaan. Ba pare nag bii nga gis ni alaaji dégg.
Waaw.
Kii deru bukki la.
Deru bukki.
Bukki boobu noonu nga gis noonu. Kii deram la. Kii maa ngi ko liggéeyee Gaana. Fu kuy liggéey da ngay dem ba Gaana. Da ngay dem ba Gaana pour liggéey ko. Boo koy liggéey, da nga ko liggéey ci anam boo xam ne pour kaaraange. Accident yi ngay dégg ak coono yu métti yi ngay dégg, képp ku ci Yàlla boole ak ndombo gi nga taxalikoog loolu. Mooy bii. Moom ci loolu lañ koy liggéey. Waaye nag mu am loo xam ne dafa yëngu ca ci jamono jii.
Loolu lan la?
Muy nopp.
Waaw, nopp bëgg naa ñu taxaw ci, parce que nopp ñu bëri jàpp nañ ne diggante góor ak jigéen rek la, mais nopp day dem ba mën ngaa sax nopp aw askan mu jàpp leen, parce que am na ñu ne Ousmane Sonko daa nopp xale yi. Ah, loolu lépp tamit bëgg naa nga andi ci leer.
Nopp boobu dafa am ñaari bunt. Dafa am loo xam ne tàggat nit ki la, jël ci moom alalam, ak tàggat nit ki li nga bëgg ci moom mu yomb, mu pare nga dem nga dem.
Kon noob la ak noot.
Noob ak noot. Boobu nopp bi nag moom la ñuy def ci anam boo xam ne pour nit ki lépp loo xam ne bëgg nga ko ci moom mu yomb, ak lépp lu daan jafe ci sa digganteeg mu yomb, te lépp loo ne ko acca mu ne acca. Noob boobu, façon boobu dañ koy liggéey. Kooku buñ koy liggéey, dañ koy liggéey ci anam boo xam ne mooy bii. Buñ ko liggéeyee ci anam bii ba boole kook li mu war a ànd ak ñaanam, incha Allahu taala, lépp lu jafe woon ci sa diggante, moo xam sa diggante ak sa borom kër, moo xam ku bëgg nit bëgg mu takk la, ci anam bi buñ ko ci liggéeyee loolu mën na koo yombal. Mooy bii, incha Allah.
Aca mbokk yi, numéro téléphone Serigne Dramé 77 922 40 44, am na WhatsApp, wala nga woote ci Tigo bi 76 722 55 55. Soo ko woowee jotoo ko nag, bàyyil ko vocal. Sëñ bi, alliwooy xànjar daanaa dégg ñu naan mag ñi kuñ ci teg ba tàngal la, lu ñu bëgg ci yow dana am, waaye kuñ ci teg ba tàngal la, suñu la bëggee duma danañ la duma. Kon alliwoo li mu ëmb dafa bëri. Ma gis fi alliwoo xànjar.
Alxaaji dégg, yaa ma ci sonal moo tax ma indaale ko. Waaye ni nga ko gisee nii, da nga ko fekkoon ma dagg ci musallas nii di ko tàngal. Doon ci liggéeyal benn waay boo xam ne société lay liggéeyee. Société bi liggéey na fi 6 ans. Mu xëy société bi am xabul, maanaam am yëkkatiku. Ñu xëy bëgg ko faa jëlee. Turi patron bi lañ boole ak waa ji, dagg ko musallas nii. Feesal ko ci xaatim gi ba mu fees del, ñu teg ko ci safara si muy tàng, ñu koy liggéey. Kooku buñ ko wirdee 3 fan, jeex na. Moom mooy yëkkati téléphone oote wala mu yónnee ay nit, du xam sax lan moo leen tàqale woon seen diggante. Moom mooy bii, ci lañ koy liggéey. Boobu nag maa ngi ciy xuus bu baax. Ndax dafay tax itam pour nit ki nga xam ne am na kóllëre ak nit, mu dem ba ci biir mu bëgg koo woon gannaaw, te kóllëre googu moom jëmbatoon na mbaax gi démb tey soog a ñëw. Loolu incha Allahu taala bu ñu Yàlla boolee dinañ la ko ci liggéeyal ci anam boobu. Mooy bii. Loolu nag daf di xam-xami ñaan. Wante liggéey ci ñaan dafa laaj nga jàng ko, dafa laaj nga xam ko, am ci ndono. Moo tax ma nga ñëw ba ci dëkk bu sell bii.
Sëñ bi, la moo tax sànq ma ñëw rek nga ne ma bëri na ay nit yoo xamante ni ñu ngi ci internet bi, dañ leen a xabtal, liñ nekkee tayuñ ko, ba ci politiciens yi.
Xabtal boobu, loolu ñoom ci seen bopp xam nañ ko. Ndax nit ak sagoom ak dayoom du def lenn li di bàyyi lenn li. Nit ku ànd ak sagoom, lépp lu muy def rek daf ko war a def ci dal ak yar ak teggiin. Kon képp koo gis muy yëngatu ci façon boo xam ne ñàkk teggin la, loolu war naa seetaat boppam. War nañ koo yaraat, war naa def loo xam ne pour am kaaraange ci boppam, ba nga xam ne xat-xat yooyu muy nekk xelam du ko daj ba mu koy jëf. Kon nag loolu lu nit ki war a xuusaat la.
Pour waxtu wu nekk rek muy am ut boppam ci kaaraange. Su amee boppam ci kaaraange, lépp luy fakastal doomu aadama, Yàlla dana ko ci musal. Dana ko ci musal.
Sëñ Dramé, tey wàllum combat làmb, ñu ne làmb, xel yëpp ne ñenn ñi ne nañ séeréer see ko moom, am ñu ne làmb saalum saalum yi ñoo ko moom. Ba tey ci wàllum xëccoo dañ ciy bàkk ñi nga xamante ni ñoo ñooy askanu Saalum. Combat xëccoo la, Balla Gaye Gris Bordeaux, làmb ji lan nga jàpp ne moom moo koy daan? Ki dàq bëre wala képp doole wala képp gàllaaj?
Lamb jooju, ñaan Yàlla moo koy daane. Te su may ñaan man, dama koy ñaan ci anam boo xam ne ci gàllaaj laa koy ñaan. Gàllaaj googu ñu koy war a ñaan, dañ ko ni képp koo xam ne mi ngi sëgg ci loolu, daf koo war a préparer ci ndombo bii. Bii dama ko liggéey ci Hizbul Bahri. Hizbul Bahri boobu nag dafa ànd ak muraba. Muraba boobu nag dafa fees del, moo waral tey jii ndombo bii pour képp koo xam ne yaa ngi xëccoo benn mbir, incha Allahu taala bu àndee ak yow suñu borom dana la jotal sa càkkutéef.
Alhamdulilah.
Mooy bii. Mooy bii.
Moo nekk noonu.
Moo nekk noonu.
Leer na nañ, am na solo. Mbokk yi, sëñ Dramé jàmbaar di sëtu Sëriñ Matar Kala Dramé, numéro bi 77 922 40 44 wala 76 722 55 55. Sëñ bi, bëgg naa ñu dugg tamit ci li nga xamante ni moom mooy li xew ci dëkk bi te yaatu, muy mbirum jigéen ñi. Jigéen ñi ñu bëri sëytuñu, ñenn ñi ne dañoo bëggul jëkkër, am ñu ne déedéet, dafa am lu leen yàqal ba góor ñi dañuy foog ñoom waaye duñ leen takk. Sëñ bi, ku bëgg jëkkër?
Jëkkër boobu nag, Alaaji dégg, du ma ko liggéey sax, dama koy maye secret boobu. Secret boobu, képp koo xam ne da nga bëgg wërsëg ubbeeku ci yow ak lépp loo xamante ni mooy xeetu buntu wërsëg ci wàllu borom kër, da ngay dem nga bind Allahu nuuru samaawaati juróom-ñaari yoon. Boo ko bindee, nga boole ko 3 kilo ceeb, nga sebeti ko, jël ndox mi segg ko, moom ngay xoojee saafara bi. Balaa saafara bee jeex da nga ci gis lu leer. Soo ootee Yàlla dimbale ñu boole ñoo ñëw ñu liggéey ko jox la ko. Mooy boobu. Te loolu itam am nañ ci luñ ciy liggéey loo xam ne tilimut la. Tilimut boobu ñu ciy liggéey, dañ koy liggéey gàllaaj gi ci bisab àjjuma. Saafara bi bu imaam bi yéegee ci minbar bi nga koy sangoo. Doo ko sangoo ñetti àjjuma mukk te yooyu guro. Mooy boobu. Wante nag alxaaji dégg, ñi ngi ndokkeel sëñ Muntaxa Mbàkke Xaadim Rasul ak mboolem njabootu Ahmadou Bamba ci bés buy nga xam ne moom lañ jëm, muy bisab safar. Su weer wi teroo rek damay am mbégte, ndax ba muy wax naan safaru ban sa sin junnatun saxaltu li rabbal bariyati. Kooku nag mbëggee la ngim am ci yonent bi moo ko may bis boobu. Te incha Allah chaise boobu mu toogee, yenn boobu mu enu, dana ci yàgg te dana ci am wér. Te lépp loo xamante ni askanu Cheikh Ahmadou Bamba ak njabootam fas nañ ko yéene, fas nañ yéene jàppalante ceeg ñoom. Te yoon wii man gàddu naa yoon wii ñu jëm ci màggal, jël naa loolu teg ko ci sama ndodd. Incha Allah bakkan bu boo xamante ni Yàlla boole nañu ak yow te incha Allah da nga dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Te loolu ñetti sarax rek moo ci aju. Yoon wii ñetti sarax rek moo ci aju pour bakkan bu ci daan rot muy naqari nit ñi jeex na. Ñetti sarax yooyu mooy nag bu weex, bu xonq, bu ñuul. Te bis biñ koy liggéey bisab alxamis lay doon. Bët set di àjjuma ñu saraxe ko. Incha Allahu taala loolu sas naa ko képp koo xamante ni bisab safar ñor na la. Te incha Allah loolu bu ñu Yàlla boolee bañ liggéey ko, jàmm rek moo ciy am.
Waaw sëñ bi, ñu dugg ci li nga xamante ni mooy tuubal jinne bi tuddee ko sëriñ.
Loolu mënul ñàkk, alaaji dégg. Jinne jooju, ndax njabootam yi bari nañ macha Allah. Te fi ñu toll nii jëm na mag. Moom tamit moo tax ma bëgg koo tuubal. Mu wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ma tuddee ko Serigne Mountakha Mbacké.
Ñu jublu ci.
Kooku suñ koy def, ndax ñaari mbir moo tax. Dañ koy def ba pare yebal ko. Mu nekk ci biir safar gi, nekk ci biir màggal gi, nekk ci kaw tali bi, ba nga xam ne mbooleem ko amee safaan. Xam nga lu baax ba léegi ñi ko daan xeex di ko xeex, ñi ngi koy xeex ba léegi. Te am na ñoo xam ne ba léegi safar ak màggal ak safar ak yoonam ñu ngi koy xeex. Xeex yooyu nag laa bëgg mu jeex. Moo tax ma samp jinne jooju. Mu laaj ma ñetti sarax yooyu. Suñ ko amee rek lépp loo xam ne moo daan nekk safaan ci yoonu Yàlla, Yàlla dana ko dindi.
Alhamdulilah.
Ndax Ahmadu, su ma ko xalaatee, sama xel dafay dem ci bayti ba ko bàyyi ñi su woyoon. Kooku nga xam ne moom waxtu wu nekk rek mi ngi xeeñ ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mën naan ko xadimu taaha malikun lil ahmadu. Kooku nag muy woy noonu nga xam ne bëgg yonent bi rek la. Bëggam googu ci yonent bi Moo ma ñemeloo ma am cofeel ci Ahmadu. Moo tax waxtu nekk maa ngi xeeñtu ci moom mbóotam, di ñaan jëmee ci njabootam, ndax soo ñaanalee njabootam ñaanal nga ko. Kon daal nañ góorgóorlu ci sarax bii nga xam ne fas nañ ko éene pour def ko ba nga xam ne yoon wi lépp danañ dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, ñu ànd ak bis bi incha allahu taala.
Ah, ci kon mbokk yi, kon waxtaan am na solo, am na njariñ. Sëñ bi, looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Ñu ngi leen di ndokkeel ñoom ñëpp, di leen ziyaara te di leen ñaanal jàmm ju ñu xam ne jàmm la. Di ndokkeel mboolem koo xam ne mi ngi wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan Rasulullah. Te alxaaji dégg nag, man Yàlla dafa maa jagleen mbir mooy ku ma takkoo kóllëre dootuma la baax. Bu ma la gëjee dégg sax, danaa yëkkati sama téléphone oo la, seet la, seet sa njaboot, xam ci lu nga nekk. Te loolu moom mooy àdduna. Te itam lépp loo xam ne yaa ngi koy dégg mu lay muy naqari jaamu Yàlla yi, man mu am ci naqar lool, mooy nit ñi nga xam ne ñu ngi leen di nax ci internet bi, di jël seen alal yi, di leen arnaque, di leen jëf-jëf ji bon. Te insha allahu taala ba yow ma alastu bi rabbikum xaalu balaa, ñaan Yàlla du fi jóg, sekkere du fi jóg, cosaan du fi jóg. Képp ku lappi-lappi, yow yaay dem ba sa mbir fay nga dem, waaye ñaan moom du fi jóg. Kon nañ saxal mbir yi ci njub, nañ ko saxal ci lépp loo xamante ni mooy yar ak teggin. Nit mënut sonn ci alalam sant la ñaan, nga jël ñaan Yàlla yooyu war koo toppatoo ci anam bu set bu sell, fexe mu tegu ci loxoom. Lu may nga toog fi nga toog naan ko ñu ngi lay ñaanal, du am dara lum jot, du am dara lu muy jëfandikoo, du am dara lu muy sa aaree njabootam. Loolu moom képp ku ko deeyaale da nga ko layoog sa borom. Loolu daal moom laay tëkku sama mbokk yi, di leen wax ne nañ góorgóorlu ñu rafetal liggéey bi, nañ góorgóorlu ñu sàmmwanteeg liggéey bi ba nga xam ne lépp loo xam ne ñu ngi ko ci éene di ko ci def mu barke, buñ demee ci seen njaboot mu mën a barke. Loolu daal mooy mbir moo xam ne amoon naa ko lu may yëkkati. Gannaaw loolu nag maa ngi ndokkeel Yewwi Askan Wi, maa ngi leen di ndokkeel boo xam ne te incha allahu taala bu élection yi passé da nga xam ne ndokkeel bi ma leen doon ndokkeel dëgg la, ndax ñooñu ndokkeel leen mooy ndokkeel lislaam. Moo tax mënuma leen a ñàkk ndokkeel, te incha allah da nga ci gis lu leer.
Ay ca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Dramé waxtaan, mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la. Tey ñu ñëwoon fii ci kër Saloum Diané, di dëkk boo xamante ni fii la nekk ci xolu Saloum, di dëkkub cosaan, waaye di dëkk boo xamante ni dëkku diine la, waaye dëkkub leer la. Numéro téléphone Serigne Dramé 77 922 40 44, wala nga woote ci Tigo bi 76 722 55 55. Surtout Serigne Matar Kala Dramé la. Mbokk yi ñu doon topp dañuy suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah. Mbokki réew mi, mbokki.